Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di seetaan Mawahibou Nafi TV, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen nuyoo nag fii ci Daarul Muxti, mooy màggalug 2026. Ñu di ko defee fii nag ci kër sëñ Ibra Dieng mi maami sëriñ Ibrahima, sëñ Ibra Jaxate, astafurlah, sëñ Ibra Jaxate. Ñu ngi koy defee fii ci kër sëñ Ibra Jaxate, di nag maami sëriñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ maam Thierno moom sëriñ Cheikh Awa Balla. Mu toog ak nag ak nijaayam yu baax yi ak baayam yu baax yi. Wax dëgg Yàlla, ñu di ko fi defee muy màggal goo xam ne nag année bu jot ñu ngi koy defee fii. Ku ne nag xam na sëñ Ibra Jaxate, sëñ Ibra Jaxate ku ne xam na ko ak sëriñ Cheikh Awa Balla, ba moo waralan kër gii tey jii ci Daaru Muxti mu daggal ko ko. Saa bu màggal gi ñëwee, bokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, dëkkandoo yi, ñëpp dañuy teew fii ci kër gi di ko fi màggal. Bu yàgg ba léegi bañ di ko ànd ak nag sëtam bu baax bii di sëriñ Ibrahima Mbacke, ñu di ko màggale ci kër gi. Kon bokk yaa ngi nii, Baye Njaxat ñoom a ngi nii, ñoom ñëpp a ngi nii. Kon dañ leen di jox kàddu gi rek, bu ko defee ñoom ñu wax li nga xamante ni moo waral saa bu màggal gi jotee ñoom ñëpp ñu maase di daje ci kër gi di ko fi màggale. Ndax yaakaar naa ne sëñ Ibra Jaxate ak sëriñ Cheikh Awa Balla, kenn ku nekk dégg na ko, fenn fu ci nekk dégg na, te kóllëre googa ak taalibe googa moo dox tey jii ba doomam ju baax jee mu yët ko sëriñ Maam Thierno ba leeram gii feeñ ci muy sëriñ Ibrahima Mbacke. Kon dañuy daal di jël kàddu gi jox ko Baye Njaxat, bu ko defee moom mu wax rek li nga xamante ne mooy ilay bis bi ak lan moo waral ñu di ko def.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, ñu ngi leen nuyu, leen siyaar, di leen balaq, di leen balaq bu baax ci dajaay bi, jotaay bi nga xam nañ ko fii Daarul Muxti, ci kër gi nga xam ne mel ne suñu kër maam la, mu ni suñu maam ma leen rek meññ suñu ñaari waajur ya, muy sëñ Moussa Ndiémé ak Yuru Ndiémé, nga xam ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, muy ñaar ñu déggoo woon lool. Muy kër gi nga xam ne dañ ko sos la bàyyi ko fi, muy suñu kër maam. Li indi sabab kër gi nag mooy ñoom ñaar dañu daaw tàqali ko ci lenn, seen lépp benn la ñu daa ànd di màggal si Daaru Musti, di ànd di màggal Touba, fu ñu dem ñooy ànd, lépp ñoo ko daan ànd, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Ñu ñëw fii Daaru Musti màggal goo xam ne booba jamono xat na lool, booba bokkut ak léegi. Sëñ Modou Awa Balla ne leen: yéen de walee na bokkul ci kër kenn, da ngeen a war a am màkkaan moo xam ne yéen a ko moom. Boole nag Baye Thierno Gaye mu ñëw fii natal leen ñaari kër yi taqaloo yi, ñu am jom lool, takku defar ko ba nga xam ne manees na fi màggale. Yaakaar naa màggal ko ba fi njëkk a fekkee man, yaakaar naa kër dañoo peese ndawal, togg cere rek reer, cere reer. Yaakaar naa kër juróom-ñaari kër ndawal lañ peese, def ko reer, togg màggale fi ñoom ñaar. Tey jii dem nañ ba àgg ci ay nag ak ay ginaar ak ay gàtt. Te jëmm ji toog, sëñ Ibrahima Mbacke, di sët ci ñoom, waaye doomi Alaaji Maam Thierno Mbacke, di sunu jarbaat, Yàlla dogal mu taxaw taxaw yi nga la nga xay maam ya bëggal nañ ko, mu taxaw ca tem way ci lool, yóbbu ko ba mu agsi fii tey jii. Mën naa tey bu fukk fu 20 nit dajee, 19 jëmam ji moo leen fa andi, ndax jàpp gum jàpp kër gi ak taxaw gum ci taxaw. Yaakaar naa ku fi ñëw at yi da nga xam ne nam daan doxee bu njëkk ak ñu dox tey wóote na, te lépp moom mi la. Kon Mbàkke, ñu ko ñaanal baax, la ko waajur ma dawal mu si maam Thierno Mbacke taxaw na ci ba taxaw foo xam ne si foogu na ko woon, ndax lu mu def ren bu déwénee day fexe yokk lool rek ma fooxa la woon daaw. Ren ji li muy ñàkk li muy bari, bu déwénee da koy xeeb lool, di xool la ñëw den. Ñu koy ñaanal bakk Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam, yàggal ko fi lool ba taxawaay bi nga xam ne taxaw na kër gi ñëpp ànd ñoom jàppale ko. Kër gi nag kër la goo xam ne li fi nekk sax xëy na duñu ko xeeb, ndax waajur ñoo ko defan, waaye ñun ñi nga xëy ay sët lañ, sun sañan dolli ko ba nga xam ne si day gën a kawe, ba ku ñëw man am ay dalukaay yi man gën fi gën a yaatu. Kon nag loolu ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñi nga xëy ay sët lañu, ñu fexe ba kër gi daal am makk nekk makkaan moo xam ne bu ñu ko fekkee bu gan ñëwee daañu am ay néeg yu baax, am ay salle yu baax, mën fee dalu bu baax, ba genn kilifa goo xam ne sa bëgg na fee ñëw xëy na mën a ñëw, ndax si maam Thierno boppam wax na bëgg na fee ñëw, waaye bu ñëwoon tey ji foo koy teg. Loolu nag war naa tax ñun ñëpp nu bëgg fee nu war a jàppal baax ba kenn ku ne def ci saw ñaq. Ñi nga xëy ay sët lañu, fexe ba kër gi am doon makkaan moo xam ne si ku ñëwoon mën fee dugg. Nu ngi koy tàllal loxo ñëpp, Yàlla na Yàlla yóbbu na ci jàmm ba ñu ci bëgg am ko ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen bokki dëkkandoo yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Li sëñ Njaxat wax rek, Kàddu yooyu lay feddali. Kër gi moom kër sëñ Touba la, kër maam Thierno. Ndigal la loo xam ne ni jiitu na sunu juddu. Ni ko sëñ Jaxat waxee léegi rek, sun ñaari baajur yi dañoo àndoon ci ndigalu sëñ Touba ak maam Thierno. Ànd gu rafet, ñu judd fekk leen ñu ànd ànd gu rafet. Ñu suuxat ñu ci seen ànd googee, yar nu, yor nu, jàngal nu, ba suuxat ñu ci yoon wi ba ñeme ñu soor a dem. Ndax wax naa sëñ Ibrahima ne ko toog naa ba tey sëñ Modou Awa Balla toog, sëñ Cheikh Awa Balla toog, soxna May toog, soxna Moomi toog. Booba xale bu tuut la, waaye fàttewuma ci dara. Loolu nag xaw naa amub diir, ndaxte ay 65, 66 ci jamonoy sëñ Fallu. Kon sunu waajuree noonu ànd nu woon, noonu tànk yooya lan fas yéenee dëggal, ànd kook sëñ Ibrahima mii. Fas yéenee doon ab taalibe, fas yéenee doon ab saadix, fas yéenee dëggal loolu, ndaxte loolu ànd googu ñoom bi ñu demee ba xam ne léegi mag nañ ca wëy nañ tañ sosoon kër gi, dañoo àndandoo ñoom ñaar dem ci sëñ Abdou Khoudoss Mbacké, ne ko yow kat danoo xamul ci sunu bopp dara, ñu bëgg a dénkaane sunu bopp. Bis buñ fi jógee ñu denc ñu Daaru Muxti, kër gi ñu fi bàyyi itam rikk Mbàkke na nga ñuy taxawal ba kenn bañ koo miraas. Mu doon kërum Njaxate di ndigalu sëñ Tuubaa ak maam Thierno ak Cheikh Awa Balla, ñu fas yéene koo dundal, dundal gu mat sëkk, koo xam ne ni bu màggal jotee bokk yi yëpp daje fi ñu màggal ko. Ndigal loolee la ñuy feddali ba bisu tey gii. Néewoon nañ ci doole, waaye bi sëñ Ibrahima dikkee danoo ñeme, xam yoon wi, tiitatuñ dara. Ah, loolu lan fas yéene nag ànd koog moom ci ndigalam, fas yéene lépp loo xam ne nii ndigal la loo xam ne nii jox nanu ko ci kër gi, ñu fas yéene sàmm ndigal loolu, ànd koog moom sun giirug dund. Noo ngi ñaan sëñ Tuubaa mu may nu xéewal goo xam ne nii ni nu ko yéenee tabax ko ba nga xam ne ñeenti bâtiment dana fi mën a nekk. Ba nekk waaye jigéen yi ñu ber ko, nekk waaye góor ñi ñu ber ko, ñu def ko sunuy njaboot du ñu gis. Ba ñoom it sunu gisatul loolooy sun maam yi doon def, seen maam yi doon def, ñu mën a wéyal liggéey boobu. Yàlla na yeex nag. Kon nag noo ngi feddali sunu laxasaay bu baax, tey ñaanal sëñ Ibrahima mi, Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam. Fan wu gudd ak wér dong lañ koy ñaanal, ndax li ko war xam na ko te mi ngi ci. Kon Yàlla na Yàlla defal na lu kawe njot te dajee sëñ Touba, ba dajee maam Thierno, barke Cheikh Awa Balla, ñu yàgg koo màggal, yàgg koo fekke te kenn bañ a manqué. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu sëñ Ibrahima Mbacké, di nuyu mboolem mbokk taalibe yi fi teew yëpp. Ah, kàddu gi nag moom day xaw a di simaloo, ndax ku nekk say kilifa moom bu ñu waxee te ñu jiitu la ci lañuy li ngay wax, gën la ko xam fuuf, mënatoo caa wax loo xamante ne bi daanaka dina am solo. Waaye kon ni nga ko waxee rek, comme ab soññee la, te xëy na kàddu yi bu ko ñeneen déggee mu di soññee ci ñoom, ah, kon ñu def ko noonu rek. Waaye di ñaanal sëñ bi bu baax a baax a baax. Sëñ bi de sët la ci kër gi. Sëñ Ibra Jaxate ak sëñ Moussa Ndiémé ñoo di maamam. Bokk na itam li sabab ak ñëwam fii ci ndigalum sëñ maam Thierno mi nga xam ne mooy waajuram. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Ci ndigalam la fi ñëwee, ndax fii kay fi kenn du ko fi gënte yey. Ñun ñi fi nekk nii di ay nijaayam ak xale bu jur tey ñoo ci yam képp, kenn ci gën ci ëpp morom ci cër bi. Ah, comme ni ko sëñ Thierno waxee itam noonu la suñu waajur damaa dégg mu di ko wax. Kër gi këru mbaakool la, maanaam du kër gu xamante këru bàyyi kenn la wala këru kenn. Fu nit mën a jógee rek ci mbokk gi ak foo mën a bokk rek, moo xam nga dëkk mbaakool, moo xam nga taalibe Daaru Muxti, am nga fi sañ-sañ, boo ñëwee mën nga fay yenn mbaa nga fanaan fi. Loolee moo saw ñu defi daje ba di ko di topp ci seen tànk yooyee parce que yéen dundal. Ah, mbir mi nag li mu agsee fii, xam naa ñoom ku leen yeewoon tey wan leen lii, wan leen ko image bi, dañ ne lii de defoon neen du agsi fii. Loolu nag jëmu ji am na lu mu ci def, waaye wax naa ko sëñ Njaxat mi léegi ne ko mag ñi kenn xamul woon lu ñu doonoon, te lii ma ne kanam la jëm, kanam la jëm.
Day am loo xam ne day feeñ ndànk-ndànk rek. Sëñ Ibrahima nag ak feeñal la ci, ndax ci taxawaayam ak bëgg-bëgg bi mu ci am ak yéene jëm ci am, ni mu ko bëggee sax mënewu ko ni. Waaye jàpp naa ne naa ko sa lépp dina ñëw, dina ñëw, ndax nañ ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér rek, mu bañ am benn ndog. Ndax man maa ngi gis loo xamante ne xëy ci kanam la nekk, xëy na mën noon fi bañ a fekk, waaye ñi koy fekk danañ xam ne ñii ñoom ñu ngi woon ci tànk yi. Waaw, ñi gën a sant bu baax a baax a baax suñu waajur itam, ñu leen di gën a ñaar ñoom itam fa ñu nekk, Yàlla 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 seral seen yax, te ñun ñi fi des itam ñu taxaw fi yàgg fi lool. Ah, mbir la moo xam ne te kanam lay jëm. Li ñu fi bëgg ñi bi ngeen lim yooyu yëpp dina fi mas am. Dinañ dem ba fii dana xaj ci ñun lool, fii dana dem ba fii dana xaj ci ñun lool, ñu bëgg feneen foo xamante ne moo gën a yaatu. Waaw, loolu nag ci kanam la nekk, mi ngi ñëw. Waaw, nañu nekk ci doxin wi rek, di ñaanal suñu njiit yi nga xam ne ñoom tam ñooy suñu kilifa, sëñ Thierno mais sëñ Njaxat, ñoom tam Yàlla yàgg leen suñu kanam. Waaw, ñu ngi ci yoon yi. Ñoom dañuy di jëwriñ yoo xamante ne bi dañoo jiitu nekk ci yoon wi. Xëy na man dama féete Ndakaaru, Ndakaaru gu ma féete tam jëwriñ laa fa, waaye la sabab sama jëwriñ fa, sama mag ja nga xam ne moom laa bokk ne bàyyi dafa nekkul, nekk ci àll bi, waaye man la fa teg, ma nekk fa, lu ma fa war di jënd maa ko lijjanti. Bu fi nekkoon tey fi nekk damay topp ci ginnaawam, wala boog mu ne diis may ma ne ma ñëwal nga def li ma bëgg nga defal ma ko. Waaw, loola sabab ma nekk fa jiit, waaye am naa sama mag yoo xamante ne bi moom moo topp ci Sëñ Cerno mii. Waaw, mu kii mooy suñu taaw waajur, moom itam mooy topp di taaw ci suñu néegu ndey. Waaw, dafa nekk taal muy sëñ Cheikh Awa Balla Jaxate ak sëñ Moussa Jaxate, ñoom ñoo ngi foofa, ak mbooleem li nga xam ne mooy njaboot sëñ Moussa Ndiémé gépp rek, ak njaboot gi léegi nga xam ne mooy njabootu Male Maram gépp, dañoo ànd tey bëgg a teew ci bis bi, ndax dañ fay woote ndaje moo xam ne ci bis bi, ci bis màgg lañ ko woote, di ko daje fii nga xam ne bisu màgg bu ñu dajee, mboolem suñu mbokk yëpp dañ fi daje, ñu waxtaanee mbokk. Loolu moo tax ñu def ko bis bu woote baaxal ko bisu màgg Daaru Muxti bi, ndax buñ ko amu woon fii itam danañ seet feneen fu ñu ko dajee ca Mbakol di ko fa dajee, waaye ginnaaw mag ñi dañoo wax ne fii mooy këru Mbakol gi. Ah, kon ñu defee ne kon buñ ko fa wootee baaxal ko bisu màgg Daaru Muxti bi, danañ ko fa war a mën a daje, ñëpp defi ñoo daje. Terewul am na bis boo xam ne danañ ko daje buñ Tabaski, parce que waa Tuubaa di ko wootee ñoom fa Tuubaa tam ña fa nekk foofa daje fa buñ ndax di waajal bis bii. Loolu ñu ngi koy def buñ Tabaski ba mu am 3 fan, waaye bii mooy ndaje mu mag mi, di ndaje mi nga xamante ne fi lañ ko dajee fii ci màggal gi. Waaw, ñu ñaan Yàlla suñu borom li ñu ci bëgg lépp suñu borom defal nu ko. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sant mboolem ñi fi teew ñëpp rek, góor jigéen, mag ak ndaw, ngeen baal ñu àq bu baax a baax.
Kaddu yaa ngoog, bu ngeen déggee kaddu yii fi jib nag, da ngeen xam ne kenn ku ci nekk rek wax dëgg Yàlla yéene la waxe. Sëñ Modou Mahfous, wax dëgg Yàlla wax ji mënutoon a ñàkk. Waaw, ngeen xam ne daal lii mooy mébétu jëwriñ yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër sëñ Ibra Jaxate fii nga xamante ni maam yi ñoo ko xàlloon ngir bëgg bokk yëpp di fi daje, def ko këru Mbakol. Nga xam ne bi fi sëñ Ibra Jaxate jógee dañuy kër gi kat bu ko kenn miraas na doon kërug maanaam famille bi yëpp. Tey ku fi ñëw da nga xam ne la tax mu doon ko def, tey ku fi ñëw rek da nga ko gis. Ñu ñaanal nag sa alxaaji maam Thierno mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal itam sëriñ Ibrahima mii nga xam ne tey ginnaaw Yàlla tey ndaje mii bu tollee nii lu joué na ci ab rôle bu am solo. Kon noo ngi koy ñaanal moom itam Yàlla suñu borom dëgëral ko, ndax sëriñ maam Thierno kat moom kenn ku ci nekk da lay delloowaat ci sa kër wajuru jigéen. Bu ko defee nag, ah, ñooña moom sëñ bi wàccoo na ak ñoom, ndax ki nga xamante ne delloo na ko ci ko bu ñu jàppee ñoom la, bu doxee ñoom la. Waaye nag sëriñ Ibrahima mii kat li ko war moom ci digganteem ak bokk yi def na ko. Kon nag bokk yi nañ jàpp te xam ne kenn ku ci nekk nag am nga cër, tam ñoom day wax dëgg Yàlla kenn gënu leen cër. Kon nañ fonk seen cër bi te fexe ba fii incha Allah bu ñu fiy dajewaat déwén bu soobee Yàlla ku fi ñëw da nga fi mën a dal.